Plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV. Amati nañ mbégte janoo ak yéen, am mbégte loolu également retrouver leen, di leen ñaanal jàmm, di rafetlu tamit saa su ne kóolute bi ngeen ànd ak programme yu Sénégal 7 TV, gunge ñu également ci étape bu nekk. Màggalu Touba également ngeen focus ci Sénégal 7 TV, ñu ànd ak yéen defal leen liggéey bu mucc ayib, liggéey bu nga xamante ni njort nañu ni sedd na seen xol, ak lu toll ci lu ëpp 4 direct yoo xamante ni def nañ ko sans arrêt, plus de 115 vidéos, je dis bien 115 vidéos, ak l'ensemble de nos équipes yi nga xamante ni ñu ngi woon Chikori, waaye tamit Madinatul Salaam ci soxna Aïda Saliou ba ci Touba, lépp rek pour mën a dund ak yéen li nga xamante ni moom moo di wooteeb Cheikh Bamba bi. Lu ni mel nag, saa su ne Sénégal 7 ak direction bi di ci def liggéey bu mucc ayib, saa su ne rek ñuy wane suñu cofeel ci këru diine yépp, yemale yépp, niñ koy defee Touba noonu nañ koy defee également ci gàmmu yi ak yu ni mel. Loolu tamit ñu ciy remercier administration bi, di remercier ñi nga xamante ne aussi yéen a safoo suñu ay programme, waaye itam di remercier ñi nga xamante ni saa su ne ñoom ñoo ñuy dalal buñ demee foofu ca Touba, tatagal ñu, safoo ñu également, ku ci mel ni soxna Bali Muntaxa, moom soxna Bali bu Serigne Chouaïbou bu ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ak ñi muy àndal ñëpp, ta Maria Mané mi ko dar te yàqalu ko dara, soxna Mominatou Kebe également ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko sant, di ko gërëm ci tatagal gi, ubbi bu ñu ubbi suñu ay buntam ba ñu mën a def suñu liggéey nu mu waree, ak yeneen këru diine yi nga xamante ni yëpp jot nañ faa dem. Ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp sans exception. Imam, am naa mbégte janoo ak yow, maa ngi lay nuyu di la ziar, imam Khalifa Ababacar Ndiaye, imam soppey sénégalais yi, imam mi nga xamante ni nag fan yi temps yi moom dangaa bëri aar ba pare, temps yi dangaa bëri buzz, mais maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di la bàyyi également nga nuyoo.
Waaw, lan mooy buzz balaa may wax asalaamaaleykum?
Ah, buzz bi mooy, imam, fan yi fu ñu tourné rek gis sa vidéo yi, xale di la vaar, mais loolu dinañ ci ñëw tuuti.
Te li ma ci neex rek, barab bu tedd ba moom, xam naa ne moom siiwee naa fa ni Fatiha moom, muy Touba. Touba moom siiwee naa fa ni Fatiha moom, te mbégte la quoi. Ñu ngi nuyu ñëpp ci nuyób jullit ak mbokkum jullitam ak ku ñuy seetaan, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di jël nuyoo bi di ko teg sa loxo, nga teg ko ci loxo képp koo xamante ni rek mu ngi bégee wala muy ànd ak wala muy like wala muy partager wala muy nu ñu koy tuddeeti, ñett yooyu ñuy wax.
Waaw, partager.
Partager, like Tapoter ak yooyu, comme ni ngeen koy waxee.
di tapoter live bi. Ouais.
Sénégal 7. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañu yàgg di ñëw, di yàgg di bégal ñi nga xamante ni mbégte la ci ñoom. Di yàgg tamit di xaw a masse courant ñi nga xamante ni lu ñu bañ bañ Sénégal 7 danañ ko déglu de.
Dëgg la de, ñaa ñun ñooy.
Mais Penda, est-ce que seetlu nga loolu?
Ñun ñooy l'actualité en temps réel.
Da nga Da nga naan ma yaa diwoo karité gi wala yaa diwoo tiir gi, waaye fi mu ne nii, parmi les chaînes là, yaakaar naa Sénégal 7 daal.
fu ñu nekk gën fu ñu nekkul.
Am na ñoo xamante ni delloo wuñ ko njukkal.
Dëgg la.
Waaye Yàlla delloo na ko njukkal.
Wallaahi.
Tey jii ku ko seetaanul doo seetaan dara.
Maa la ko wax.
Ku ko dégluwul doo déglu dara. Yi xew ci biir, yi ñuy mën a tontu bu mercredi, ñu xëy nag mercredi ba beneen mercredi di tontu, fii dong lañ ko mën a amee.
Maam bàyyi tooñ.
Gis nañ nag leer gi nga xamante ni jële nga ko ci barab bu tedd ba.
Waaw, sant rek, sant bu wér.
Noonu lay demee, noonu lay demee ca barab ba.
Sant bu wér.
Tabaarakallaahu, sama sëriñ dafay wax ni Seydi Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu daf ni nitu Yàlla pend fu mu ñëw ba fàkk fa, sanc fa, dëkk fa, demal nga xëccoo fa sa 300 mètres carrés wala nga xëccoo fa say hectare. Fu mu sanc ba nekk fa laa wax, rawatina nag ñu denc ko fa, demal xëccoo ji fa. Waaye nitu Yàlla fu mu jóg ba rëdd fa, sanc fa, jekki ba mu yàgg mu dajale ay bagages sama yëpp, tuxu foofa, jëlal say bagages te tuxu, te xam ne foofu musiba doo nga fay am, leneen du fa am. Kon wane na tabaarakallaahu réewu laay wax sax, duma ni dëkk yu mel ne Touba. Tabaarakallaahu, wane na ni nitu Yàlla piir moo fa tëdd.
Wallaay.
Nitu Yàlla nag, ku bëgg a séddu ci moom, boo demee ba jege ko, dànd ko à 50 kilomètres, dafa am lu ñuy tuddee sori te jege. A baal ma, dama lay jox leçon, damay jox leçon ñuy seetaan.
Waaw, da ciy baax.
Dafa am lu ñuy tuddee sori te jege, jege te sori. Xam nga tey jii dinaa la jege, sopp la, bëgg la, Ci wàllu diine. Waaye cofeel ga ak mbëggeel ga mooy tax samay bët dong ñoo lay gis, waaye sama xol gisuñu la. Waaye ma sori la, dànde la ba Jurbel, yëg ni man am naa cofeel ci yow. Gis nga dànd googa ma la dànd mooy ëpp yiw ka jàkkaarloog yow. Moom la ñuy wax sori te jege, jege te sori. Waaye nag ñi bëgg a yàqu dëgg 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 mooy kiy jël lu bokkul ci li Seexul Xadim tëral foofu ca Touba. Su ma nee Seexul Xadim nag, jëlale naa daj dëpp ga. Waaye ki fa toogal Seexul Xadim ne lii bëgguma ko ci dëkk bi, état nangul ko ko, ñëpp nangul ko ko, nga dem rek di lambar lambari, tànn sa micro, fu la neex nga teg, lu la neex nga teg.
Du yoon.
Loolu buñ ko mënee di retirer, dana baax trop.
Dëgg la.
Ak ñi nga xamante ni ñooy bëgg bës grand boubou yeneen ak yeneen, buñ leen tànn micro ñuy wax rek. Waxuma la nag ngay wax ba wax loo xamante ni wóor na la ni lii ku la ni woon indil preuve, doo ci indi benn preuve.
Doo ci indi benn
Nañ ci Yàlla musal. Rawatina nga koy defee nag ci dëkk réew bu mel noonu. Man daal li may séntu di ko conseil képp ku mënti doon, njàngum alxuraan, def duruus ci xasaayid yi, def bernde li, santale ko ko Yàlla, sax ci alhamdulillah, sax ci salaatu ala nabi ba baa nga fay jóge, sax ci teral doomu aadama, waxal ko lu baax ca barab ba, defal ko lu baax. Waaye ñoom dañu nekk contradictoire, parce que dañuy gis seex bi naan mbégte mi, reetaanu mbégte mi, mais ñoom bu ñu fa demee di gàññi.
Ñaar ñoo ñaan la.
Bëri na di gàññi, di xaste.
Ñoo ñaan la.
Mel ni ñu naan sum-sum. Ren kay am na ñoo xamante ni moom.
Daa am ñu fa demoon di màggalu Sëñ Tuubaa gi xam te ni mbégte.
Am na ñoo Billaay wal kitaab, am ñoo xamante ni toog nañ ci plateau wala ñu dékk leen micro, mais da ngay xam ni kii dunduñu sax mbirum bi, dunduñu sax mbégte mi nga xamante ni moom la xalifa bi di dund.
Man de gis naa fi yoo xam dañ demoon fa Tuubaa di tontonte ak yow.
Waaw, mais man.
Imaam, ndekete yow xew nga de.
Man xew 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 duñ koy waxee ci wolof, waxuma xew, mais dépassé nañ xew. Mais nag sant Yàlla la. Bu ñu demee ba sama tur ñu koy joobe biir Touba, sant Yàlla la.
Dëgg la.
Parce que yéeg naa ne am na benn waaye bu ma ko wax, ma ne ko 10 oto yi rangaloo di dem, oto ba ca kanam kenn du ko klaxonné benn. Astaghfirullah, oto bi ci gannaaw.
Kenn du ko klaxonné.
Oto bi ci gannaaw, autant pour moi, oto bi ci gannaaw kenn du ko klaxonné, ba ca kanam rek la ñuy pin pin pin.
Dëgg la, Njaay.
Dañ koy sant Yàlla nag. Fi ñu laal, fi ñu xoos nii, foofay xasan.
Foofay xasan.
Waaw.
Imaam, dëgg la.
Loolu tax.
Léegi imaam, laataa ñuy Laataa ñuy xóotal waxtaan bi, comme ci màggal gi lañ tàmbalee ak dëkk bu tedd boobu di Touba, bëgg naa tamit am sa jàngat ci polémique bi am ci accident yi, ba ñu tudd ci ki nga xamante ni moo di jëriñ bi nekk wàllub transport yi di Abdoulahad Ndiaye.
xoos noonu, foofay xasan.
Waaye ci bilan yi nga xamante ni recensé par les sapeurs pompiers, lu toll ci 25 morts ak 792 victimes la ñu wax.
25 personnes, oui. Sant Yàlla ci dogalam li naan alhamdulillahi ala kulli xaalin. Dañ doon dem di jaamu ji Yàlla, ci kaw jaamu ji Yàlla gi Yàlla jël seen bakkan. Dogalub Yàlla la, mënuñu ci dara, mënuñu ko jaas. Ñi accidenté te nekk ci hôpitaux yi wala ñu koy sooxaale, yal na Yàlla saafara leen.
Allahumma amin.
Ñi ci génn àdduna, Yàlla nañu taseeg njéggalu suñu Borom bi jaahi ki nga xamante ni moom la Yàlla jaarale bés boobu ba loolu am.
Allahumma amin.
Polémique yi nag jaru ko, wala mën na koo jar bu dee benn, bu dee encouragement ci ministre bi nga xamante ni moo yor wàllu transport. Jaadu na ñu encourager ko pour mu gën a am vigilance, pour que ñi nga xamante ni sanction yi ñu war a jël te état war ko jël, nit yow sañoo ko jël, man sañu ma ko jël, leen dong lañ ko mën a encourager mooy sanction yooyu na ko def. Sanction yooyu dong lañ ko mën a encourager. Wax ji yépp loolu la. Nañu taxaw ne le ministre wala chef de l'État wala ki nga xamante ni ñi nga xamante ni ñoo yor transport, nañu toog ci benn table, génne sanction yu mat sëkk, mooy ni ku defati lii, lii fekk la ca. Mais nag gis naa ni sanction ñu ngi koy def, dafa xalal ko, dafa mataleegul, parce que caméra yi nga xamante ni day surveiller autoroute bi, caméra yi nga xamante ni day surveiller biir ville bi, nan lañ ciy dawe, nañ ñu ci dul dawe, gis naa ni ñu ngi teg yu bees tàq yoo xamante ni bokkut ak ya fi nekkoon. Xalangu nag dajaloowul. Ministre bi wax na ci, nee na indiscipliné gi de ministre de l'Intérieur dana dakk. Bu ñu waxee nag ministre bi ci côté faraluñ ko, Yedd lay doon ci moom pour mu gën a nàmmaat tànkam. Ah, du tere nag, wax dëgg Yàlla, dana jël palaatam servir ci ni ñu koy tuddeeti ay berndem, lekk berndem. Waa léegi nit ku accidenté, moo xam bakkanam des wala bakkanam ñàkk caa des, dana tax nit ne du ma lekk. Léegi nag ña ko filmé wane lekk yooyu, dégg naa commentaire yeeg yëpp, dama koy suivre. Ña ko filmé wane lekk yooyu, ñoom la topp. Waaye moom nag am na sañ-sañu dem di lekk. Nit ki daal bu defee lu nu mu réussir, man bi El Malick yoree transport bi, def ca lu ne, ñu ne ko jàkk di ko gis, damaa taxaw fii ci seen télé bii, tàcc ko, encouragé ko. Keneen ku ñëw nag def loo xamante ni wuute nag lool, te booba nag El Malick kalewul accident yi de. El Malick xamul lu ma ko doon tàccoo, mooy ni paas yi ñuy jël bu màggal ñëwee, ñu aj ko ba mu egg fu mu war te egg, moom mu taxaw ak fullaam ak faydaam, dugg biir garage, yóbbu fa ay Dakar Dem Dikk, ñu sol nit ñi, yóbbu leen ci paas bu normal, tegal leen clim, tegal leen seeni xasaayit ak seeni alquran, ba ñu egg dem ñibbisiwaat, ba ñi nga xamante ni ñoo jiite transport ba di kaas. Loola laa ko félicité, loola laa ko encouragé.
Mais si jamonoy El Malick sax bi accident yu bëree.
Waaw.
Waa Pastef dañ doon wax ni El Malick moomul ay bakkan, kon pourquoi accident yu bëri ñu bëgg koo teg ci ndoddu Abdou Lahad Ndiaye?
Ah, mooy li ma la wax rek. Mooy li ma la wax rek, gis ngeen ñoom benn jikko lañ amee. Bu ñu àndeek yow, boo offensé nitu diine, ñu ne noonu la.
Waaye Diouf Lambaye ja fan yi mi ngi takku ba dëgër moom it.
Waaye wax na dëgg.
Nekk avocat Abdou
Gis nga ku yaakaar ni Diouf, maa ngi koy encouragé bu baax a baax, ñoo daan tase fii.
Xale yaa ngi koy teg ci.
Waaye nañ ko teg, waaye lu ñu teg na dajji loola. Gis nga làmmiñ wu xonq coy mënta lekk moroomam te togguñu ko. Fuñ la ko tegee, jamañ la baaraam, teg leen fa. Te xam naa ni waxam mooy gën a porté, parce que bu njëkk ñoom daawuñu songe, dañ leen di song, waaye léegi ñoom ñooy songe. Kon wane na ni seen faiblesse taxaw na. Loolu jàngat bu rëy la, même ci sama côté lenn. Man dama ciy sant Yàlla, parce que boo demee ba boo waxee ñu xëy sam ci sa kaw, am ñu lay woo naan la waa gaañi de temps yi jël nañ la, yow yaa nekk ci miir bi. Damay sant Yàlla parce que xam naa li ma wax lan la. Ña cay jóg nag naan way, am na ku ma dégg ca États-Unis mu wax ci wax yu dépassé ci benn groupe, jël ay audio tasaare ko ak waaye dem moo feeñ. Waaye maa ngi koy ñaan, fii laa koy waxee, Cheikh Anne, dëggalal sa bopp. Li nga wax ci ay audio, dëggal ci sa bopp. Boo ci dëggalee sa bopp rek, ma ñaanal la Yàlla ëllëg Yàlla defal la texe àdduna ak alaaxira.
Lu mu wax ci audio yi?
Non, audio yooyu xajul fii, mu ngeeg man. Garde naa ko.
Dama demoon Touba nag.
Garde naa ko bu baax, garde naa ko bu baax. Dëggal ci sa bopp. Góor ga nga gis ne góor gu tedd la, moo la jox ay données ak yooyu yëpp. Mais dugg ci sama vie privée man, mais dëggal ci sa bopp rek ñu dem.
Ah, yow la doon waxal.
Pire et dire, amul lu mu ci nëbbu. Jot naa yëpp.
Imaam, yow maa ngi ñëw ci yow parce que fan yii moom man coow li la topp man.
Na dëggal boppam rek.
damaa Xamul coow Dangaa laal ci bayra Yusuf ki wala mais.
incha Allah dana gën a leer. Baada Yusuf.
Ci bayre.
Ah, bayra Yusuf
bi. Mais imam, lendemain màggal gi tamit jur na coow ci ñenn ñi jàpp ni dafa waroon doon férié. Cheikh Thioro Mbacké wax na ko biñ ko dékkee micro Sénégal 7 ca cérémonie officielle ba, kaas na ko. Mais tamit gis nañ depuis lors ba ñenn ñi ba ñu ñibbisee ci yenn ci liggéeykat yi, Mamadou Lamine Dianté di l'actuel ministre bi ñu dénk wàllu fonction publique ak yu ni mel, dafa leen laaj ay demande d'explication. Ñenn ñi nag ne loolee warut ki nga xamante ni moom moo di Dianté. Dianté nag tey génn ci xëtu yéenekaay bi mel l'Observateur di ci expliqué wu bu baax a baax sa jàngat.
Ñu ngi ciy expliqué.
Non, nee na ay demande d'explication loolu c'est juste dans le cadre administratif, lu jotewul dara ak màggal gi.
Waaw, Cheikh Thioro, màggalu daaw ga lu tax waxu ko? Selon li nga wax lay tontu de. Lu tax màggalu daaw ga taxawul position bii mu taxaw? Lu tax màggalu daaw gi jégga taxawul position bi mu taxaw? Man li ma jaaxal ba léegi, li nit ñi di poser question mooy lu tax seen acharnement bi sérieuxtul? Dañ ko jël ba ko def mbiru politique. Nañ ci génne mbiru politique. Buñ ci dugalee mbiru politique, ku yaakaar ni yaa gën a yeewu sénégalais yi, booba yow yaa ngay nelaw, sénégalais yi jéggi la dem. Pend bu jëmee ci wàllu jante, njuumte am na, mooy communiqué bi. Gis nga, ci sama xalaat man sama commentaire wala boog sama xalaatu bopp, njuumte am na. Dafa am loo xamante ni da nga koy wax, am loo xamante ni da nga koy jëf.
Ba pare soog ko wax, wala nga wax ba pare soog a jëf. Moom lii nag moom la concerné. Ba ñu ko ci laajee, man su doon sama xelum bopp wala ma koy conseiller, dama naan ko yemal ci ne rek bés ba du férié. Yeneen décision ya nga cay jël mu nekk décision yoo xamante ni ki ñëw jóge fa mu jóge ñëw toog, sanction bu ñu ko ci mënti teg dana xam ni moom moo deful li mu war a def. Mais boo taxawee publiquement ne bon, ñi nga xamante ni liggéey siwuñu lundi, ñu ngi mat 179 personnes ci administration bu ñoom ñëpp nag, ñoom ñëpp jox naa leen lettre d'explication. Loolu moo fa amul woon yoon. Njuumte gu rëy ngi noonu. La mu waroon a def mooy: ah, ñun de gis nañ ni 179 personnes liggéey si wuñ leen di te bés bi du férié, yem ca. Léegi nag la ca des la ngay doxal ak ñoom. Bu ñu ñëwee, kenn ku nekk ca taabalam na fa fekk demande d'explication. Su boobaa coow du jib. Mais boo ko génnee nii, ku nekk commentaire am. Penda nam koy gisee.
Xam nga jante moom ab syndicaliste la.
Waaw, maa ngi ñëw. Penda nam ko mooy li ma la wax rek.
Daa bëgg coow.
Mooy li ma la wax rek. Yooyu nag moom, boo nekkee syndicaliste, période boobu bu ñu jëlee responsabilité def le ministre, na nga daan doxale ci syndicaliste yi ak ni ngay doxale ci ministère bi warul doon benn. Mën nga rukk sa laalo ba mu mokk, nga bombe ko sa cere, siim sa cere, loo am nga def ca, daal di jàllale.
Te coow
ca des na nga kii. Mais wax ji daal moom war nañ koy xoolaat ak déclaration yi. Mooy indi lu bëri. Waaw.
D'accord.
Ci côté boobu. Man loolooy sama xalaat.
D'accord.
Waaw, la ca des nag moom la concerné ak ki nga xamante ni moo ko teg foofu mu ko teg, ne ko doxaleel nii mu dëppoo suñu li suñu institution yi tëral. Ku nekk nag sañ na nag ni bu ma sañoon bu ñu gàmmee ba ci suba ga mu nekk férié, wala bu ma màggalee ba ci suba ga mu nekk férié, mais nañ ko waxtaane ba ñu xaatim ko, bind ko. Bu ko defee su boobaa du am polémique. Bu jotee rek nit ñi dañuy xam ni lii jot na.
D'accord. Waaw. Imam, jàkk ji tey ku ko jiite?
Man mii di wax ak yow, fajar teel.
Yaa jiite?
4 heures laa yeewu.
Mais ñoom nee nañ yow jiite too de. Nee
waay waay, moom laa lay wax, dem ba barab boobu di fen rek, dem ba barab yu tedd yooyu, tiim sang yi di fen rek, fen rek la ñuy def, fen rek. Naan am na ponkal moo xamante ni moom dama ko yërëm. Xam nga ndew ruur?
Déedéet.
Ndew saaru genre salaire la. Ñi xam ndew ñu ngi may déglu. Ngóor soosu day wër fu nekk mu ruur fa bopp bi rek. Dramé, Malick Dramé, fu nekk lay ruur bopp bi rek. Jikkoy ndew la yore moom. Tontu ko sax dafa ëpp a def.
Imam Dramé.
Mais jikkoy ndew la. Sabar gu tëgg mën a ndaat saay.
Sa mbokk imam la de.
Wa non, sama mbokk la daal. Nangu naa ni sama mbokk la. Xam nga man njortu naa ni Seydi Hadj Malick lañ ko tuddee. Wallaay moo tax du ma ko tontu. Malick bi may dégg, xaw ma Malick Mbay lañ ko tuddee, waaye njort naa ni Seydi Hadj Malick lañ ko tuddee. Moo tax du ma ko tontu. Ak ma am lu ma ko tontoo. Waaye daal maa ngi koy ñaan ne ko doomu muqaddam la. Dëkk dëkk bu ñu wormaal boo xamante ni nitu yàlla yépp fay jaar. Doon doomu ku ñu wormaal. Ma ruse ko nag baayam bii nekk parcelle. Ma jàkkaarloog moom, mu xamal ma lu bëree bëri, muy Baye Ibrahima Dramé. Mooy góor googu ngay faral daan gis te mu am sikkim bu weex bi bu jekk boobu, tey faral di soutenir Ousmane Sonko, di def ay vidéo. Baayam la. Man foofu laay seet. Waaye na bàyyi jikkoy maxar yàpp gi ak jikkoy ndew ruur gi. Foo gisee nga ruur fa sa bopp. Moom kilifa la, doomu kilifa la.
Mais kon yaa ngi jiite jumaa ji.
Lu yaa ngi jiite jumaa ja? Moom mii kilifa la, doomu kilifa la. Am na loo xamante ni doomu kilifa du ko comporté woo.
Mais ñoom dañuy faral di
Tey dafa war a toog moom mii ñu koy rang.
Mais dañuy faral di wax ni imaam, yow doo imaam et que jiite woo benn jumaa. Te man dégg naa jumaam ca Sicap Karack moom yaa koy jiite.
Xam Xam nga, doo imaam du wax, jiite woo du wax. Doo imaam wala imaam la, ku ne imaam la na wax ban gox la nekk imaam, na wax ban gox la nekk imaam. Am na yoo xamante ni politique la. Dama bëgg buñ ci dugal affaire diine. Jombul sax ni am na sama prière korité gi ak tabaski gi weesu tuuti mu ngeeg moom.
Su ma juumul.
Mu ngi nii, dafa ay tuuti moo xarañ nag.
Waaw, ku xarañ la, tabaarakallaa.
Waaw.
Ñii ñëpp day, ñii day samay njaboot lañ, ñii nga gis nii ñëpp.
Yaa doon jiite, yaa doon jiite julli.
Ñii samay njaboot lañ laa wax.
Tuuti boo ñu mënee woon, boo ñu mënee woon fu imaam taxawee.
Ñii duñu wax loolu.
Waaw.
Donc xam nga dañuy xas nit ci fen ba pare, ñoom ñuy fen ba gàddu seen fen yi, xam ni dañuy fen ba pare ñuy fen. Jumaa jooju duma ci dugg parce que affaire politique nekku fa. Li fa nekk mooy Yàllaa fa nekk. Bu ma fa gis nga, bu ma commencé ñu ne waxtu wi des na 20 minutes wala 30 minutes, ma jàppee sama kër di dox di ko wuti, di wuti foofu. Leneen lu may gestu xooluma la, Yàlla laay gis.
Ñi ngay jiite te amuñu problème ci sortie yi ngay def sur le plan politique?
Non, mënuñu am problème parce que li leen intéressé mooy la ma seq ak ñoom ci wàllu diine. Mais sortie yi ngay def ak politique bi ngay def benn dafa dëppook àdduna.
Ci naka?
Xam nga tey bu imam dañ ko tere mu politique.
Imam, déedéet.
Tere wuñ ko mu politique. Citoyen la d'abord, damaa juddu nekk sénégalais, am carte d'identité, di politique ba dugg ci biir, ba takk ba takk ca ba raq ca ba dugg ci biir, nekk ci gox, ñëw fa 1980. Tuuti mayoo ma vidéo boobu de, vidéo bi ñuy jullee noonu. Dafa mel ni tuuti dafa mel ni dafa am problème. Pour waxal la ne la loolu du lu ñuy débattre. Du lu ñuy débattre. Alhamdulilahi rabbil alamin, ñun Yàlla dogal na bu diine jotee danañ ca def la ca war.
Yónnee ko vidéo bi boo ko amee.
Bu diine jotee danañ ca def la ca war. Bu leneen jotee nag, ku ma fekk ca terrain ba dana xam ni macha Allah, kii la mu war a def def na ko. Waaye ma lay xamal ni loo tey ci fajar rek ci boppam.
Yaa jiite jumaa ja?
Waaw, maa jiite julli suba gi.
Julli suba.
Bëgguma ko woon wax sax ci ay plateau, waaye dama bëgg a dindi tuuma yooyu ak sos yooyu ak fen yooyu ñuy wër di wax.
Weddi du ragal.
Man tëjuma. Beneen bi ci des, man tëjuma juma. Ko xam dëggantaan, tëjuma juma, awma capacité tëj juma, awma prérogative tëj juma. Jumaay Pikine rue 10 tëj na fi ñaata at? Ku ko tëj? Préfet mooy xool ni situation yi tegu na, mën na indi nu ñu koy tuddeeti gàllankoor ci gox bi, mën na indi moor wala mën na indi leneen, mu yebal police ñu ñëw tëj jumaa ji. Waaye wax dëgg Yàlla naan juróom benn ilimaan lañu day kàcc.
Am na tamit ay ñenn ñu ma woo di ñaawlu tamit sortie bi nga def keroog fii, ndax nee nañu yow ci bi ngay expliquer, da nga expliquer ni am na sax ay fen yu dagan ci bi ngay wax li nga xamante ni moom moo di Ndiaga Seck ak VAR ci am. Mais nee nañu loolu nga wax dëppoowul ak dëgg-dëgg li nga xamante ni moom la ñu wax ci biir alxuraan.
Waaye alxuraan waxu ñoom, waxuñu alxuraan, ñoom leneen la ñuy wax lu dul alxuraan. Dama ni am na lu la sa diine da may di la may, moom laa déparé, sa ngor du la ko may. Am na lu la sa ngor di may, sa diine du la ko may. Yow man wax naa la ko fii, nee naa la yow nga jàppanteeg diw, ma ñëw fen ba ngeen jiboo, fen la.
Fen bu baax.
Waaye fen woowu kenn du la ci bindal bàkkaar.
Dëgg la.
Man ma jàppanteeg diw, nga ñëw wax ba ma jiboog diw, moom nañ ko dindi, mënuñu ko dindi. Loolu lu la neex bee boo nga wax ko, ma defar, ma wax ba loola defaru. Loola man à la place de bàkkaar bi ma ci Yàlla na moo ne bindal, yiw la ma koy bindal. Dama ni dañoo yàq Ousmane Sonko lu mel ni xeme, jëmale ko ci moom ak Ndiaga Seck. Loola ca boppam ba ma koy soog a dégg gëw ma ko. Quelque koo xamante ne nag day soutenir Ousmane Sonko, sañ naa taxaw génn balaa daraa xew, ma teggi loola, dindi ko teg.
Defar rek la ci tax.
Defar doo nga ma ca tax a jóg. Waaye léegi loo ca commentaire nangu ko. Na nga nangoo woon ca départ ba ni damaa juum, man ma ñëw jox la sama version ne la defar moo ma ci taxoon a jóg. Waa nangul ma defar googu ba bëggee gis leen, mais bul ma dàqal defar googu.
Man de nangul naa la ko.
Waa léegi nag xam nga yow moom kuy waxal wax Yàlla rek te Yàlla tax, àndoog Ousmane Sonko, du Ousmane Sonko en personne, waaye àndoog doxalinam. Waaye am na loo xamante ni boo ko déggee di boroom xel da nga koy nangu, donte loolu taxul jóg émission bi. Waaye li ma la bëgg a wax mooy loolu du débat. Xam nga luy débat? Ba ma leen di waxal lu neex. Vidéo booba yàgg na de. Am na benn vidéo sax, ndeysaan, maa ngi ko gis barki démb lañ ko génne. Bu ma defee nii sama loxo yi, muy vidéo ba am aaya boo xamante ni wama qataluuhu wama salabuuhu.
Maanaam?
Vidéo bu xawma mooy yonent Yàlla Isa, verset bi wax ci moom ne Kenn reyu ko, kenn pendru ko. Ma juum ci aaya bi. Pend Xusay fii, Xusay fii xamuloo ko, mais man maa leen koy waxal ñoom ñuy wax. Xusay fii, boo demee Medinatul Munawwar, mooy imam ratib ba. Falaxe ak naasi da cay juum. Du mokkal nga falaxe? Mokkal nga naasi. Moom ma nekk Madinatul Munawwar, tiim yonent bi, jiite nit ñi di julli, juum ci falaxe ak naasi.
Ah, imam sax des fois mu jiite ci jumaa, juum, ñu gàgganti ko.
Merci ba nga ko waxee. Xam nga lu tax ñuy teg ay nuwaab? Nuwaab mooy ñiy topp ci gannaaw imam, pour ñu encadrer imam, pour bu imam juumee ñu ne ko subhanallah, jubbanti ko.
Dëgg la.
Waaye gisuñu loolu. Ñoom li ñu gis mooy dañuy défendre koo xamante ni il est ñu koy waxee ci français?
Indéfendable.
Indéfendable. Problème bi loolu la. Te boo waxee mbaa xam ñu tàccu la, boo waxee sikkam ñu ne la mais quand même sikk si xam nga lan la? Wax lu dul dëgg yi ñuy coller nit ñi. Bu doon ni coupe du monde la, ma ni la seen leader jël na ko, jël na raayo ba, jëlu raayo ba dong yem ci de. Dama la ci booleel ne la jël na raayo ba, meilleur joueur jël na ko, meilleur gardien jël na ko. Xam nga meilleur meilleur dafa am, mais moom yemul ci jël trophée bi rek, dafa jël trophée bi, jël meilleur joueur bi, jël meilleur encadreur, meilleur entraîneur, meilleur raayo. Te li may wax man kenn du ko dindi tuuti. Waaye yow su ma juumul, am nga vidéo boo xamante ni man la may teg, damay duut sama baaram. Am nga vidéo boo xamante ni ni ñu koy tuddee ti pend taxaw nañ fi ne wàllu nu ñu koy tuddee ti xaalis bi, ku ko wax ma porter la plainte, nu ñu koy tuddee ti waaye xaalis bi.
Fonds politique.
Fonds politique aw ma ko, ñu koy défendre ne amu ko, premier ministre amu ko, mu dem ba toog. Waa mais xanaa léegi ñiy jàng di corriger ay alxuraan yi ma yàq, xanaa ñoom jànguñu loolu? Lu rëy loolu jànguñu ko. Du ma tudd lan la sax, mais jànguñu loolu. Te loolu ñu gis ko ci vidéo yi muy daw. Am na ci ñoo xamante ni ils sont compréhensifs. Ñoom bi ma waxee ak ñoom dañ ne ma ay la yéwén, lii moom mënuñu fexe ba defar ko ba mu defaru, rawatina kuy yóotu di jiite am réew. Maa waxoon waxeet loolu fi Ablaye Wade.
Kan ma fi waxoon waxet?
Waaw, yow ku fi waxoon waxeet, tegal ma vidéo bi.
Ban vidéo?
Tuuti, s'il te plaît, tegal ma benn vidéo bi.
Tuuti dafa am ay vidéo. Tuuti.
Am na ay vidéo bi nga xamante ni ca la doon waxee ni man mii ci sama wàllu bopp, bu ñu ñëwee ci réew, bu ñu ñëwee ci njiit laayal Sénégal, li ñuy njëkk a régler mooy amnistie bi. Li ñuy njëkk a régler mooy problème amnistie bi. Waay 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 waay, loolu kay ñoom ci seen bopp, boo waxee xam nga lu ñu lay tegalam, waxe wu ko woon noonu wala jubluwu ci woon noonu.
Tuuti de.
Waaye kay loolu kay wax dëgg yàlla.
Teg na benn image de, tuuti teg na benn image.
Ah Déedéet.
Image bi ngay wax.
Waaye yaakaar naa boobu la.
Fii la ko waxee wax.
Boobu la, xaaral.
Après avoir conquis une majorité écrasante Assemblée nationale, bokk na ci ñiy njëkk a wote wala bokk na ci ñiy wote mooy de retirer la loi d'amnistie.
Dégg nga.
Impunité mënul am.
Retirer la loi d'amnistie.
Te bu dee dans une société, les gens mën nañu làqatu ci gannaaw état pour utiliser les moyens d'État pour comploter contre les gens, pour tirer sur les gens, pour tuer des manifestants désarmés. Ñu pare na loolu yëpp nañ ko effacer comme si ça n'avait jamais existé. Loolu yàgg-yàgg dina xewaat ci dëkk bi. Une loi d'amnistie qui crée l'impunité pour des assassins, ñun d'accord ñu ci. Et tous les dossiers qui sont sur la table de la justice, nañ ko génne waat, teg ko, leeral ko ba mu set wicc.
Waaw, léegi Pastef la bénéficié woon, Pastef bëggatul, bëggul, wax ji jeex na. Kon lan moo fi jar tëbëg ñii naan kenn mënu ko abroger parce qu'il y a déedéet. Man nga doon may bëggatuma, nañu génne loi d'amnistie bi, ñun ñëpp ñu dem uyu ji, ñun ñëpp, man ak keneen ak keneen, nañu génne loi d'amnistie bi, fi jar a ragal.
Ku ànd ak sénégalais yi, loo leen mës a wax démb, tey génn nga ci ba mu set wicc. Ndax pare ngeen pour xeex?
Waaye imam.
Waa léegi.
Ñoom bañ toogee tamit, li njëkk def mooy interpréter de.
Interpréter quoi?
La loi d'amnistie.
Waaye interprétation lan lay jariñ? Nañ ko tëgg comme am na loi yu ñu fi waxul woon, dige wuñ ci woon, biñ ñëwee voté lu nañ ko. Kuy dem bay jéem a créer benn loi boo xamante ni Day xool nan ngay mën a destituer président de la République. Kuy préparer di togg loolu, lii moo ko gën a woyof. Lii ay 80 et quelques bakkan ñoo ci dee.
Yow, Sonko bi muy wax lii boobu temps yaa ngi ànd ak moom. Gëmoon nga ko.
Mais bu baax a baax. Man mosuma njortu ne danañ xalaate ñëw ci pouvoir dana wax lii démb, taxaw gar ci bakkanam ak yeneen ak yeneen. Vidéo yi bu ñu ko doon def fii ba 30 jours, chaque émission vidéo yi du jeex. Waa man, xam nga lu may poser question? Lu tax ñu nangul Ousmane Sonko lii?
Nangul ko lan?
Nangul Ousmane bu xëyee wax midi, bu xëyee wax midi, Sonko xëy weddi ko tàkkusaan. Loolu ñu nangul ko Ousmane. Te keneen ku juum sax juum, waxuma sax nga saxoo ko di ko wax. Xam nga juum mën na am ci man. Dama nangu ne juum naa, nangu ne juum naa. Waaye dama la bëgg a waxal ne la kii da koy dunde, di ko naane, di ko xëye, di ko gonte. Te ay nitam boo leen ko waxee ñu ne déedéet, loolu amul. Ban réew la ñu nekk?
D'accord. Alors imam, ci beneen ci point ci actualité mu ñeel incertitude bi ñu am ci li nga xamante ni moom moo di ndax am élection locale yi dina am am déet. Lu nu mel nag, tey ñu bëri xëy nañ ci ki nga xamante ni sax moo di expert électoral bi di Ndiaga Seck. Am na ab journal bu ko ci laaj, moom tamit mu ngi fàttali ni mandat bi.
Ndiaga Seck ban?
Ndiaga Sylla plutôt. Moom mu ngi fàttali ni, wax nga dëgg de, Ndiaga Seck ëpp naa Wax nga dëgg de, dama juum.
de. Tal na leneen ñu koy posé.
Ndiaga Sylla, Ndiaga Sylla maa xala Ndiaga Seck kat. Donc moom Mu ngi fàttali ni mandat des élus locaux yi fu mu ne nii, bu ñu yeggee ba ci le 23 janvier 2027 ci la war a jeex.
Ndiaga Seck kat.
Comme ci la war a jeex nag, élection yi dafa war a am 30 jours avant yu yegg ci date boobu, maanaam le 22 janvier 2027 la élection locale yi war a am. Su ko defee, balaa député yi di jeexal seen mandat le 23 janvier 2027, fekk déjà ay élection am na ba ñu xam kan ak kan mooy nekk maire ci gox-goxaat yi.
Léegi daal.
Te ñoom nag nee nañ fu mu ne nii wóorul, parce que président dafa mel ni respecté gul li nga xamante ni moo di calendrier républicain.
Ñoom loolu ñoru leen de.
convoqué gul li nga xamante ni moo di
Loolu ñoru leen de. Waxi respecté calendrier républicain bi, loolu ñoru leen de. Dafa am lu nekk ci seen bopp yi di ci daw.
Lan moo nekk seen bopp?
Mooy seen leader fan lay mujje ak fu mu jëm.
Ah.
Ak fan lañ déglu, baal ma eggale. Seen leader fan lay mujj ak fu mu jëm ak fan lañ ko jëmale.
Mais ñoom ils sont confiants. Ousmane ne woon na bu élection amee suba suba sax.
Ils sont confiants ci zahir, ci li feeñ ni ci bitti. Waaye li nëbbu duñ la ko wax mukk ci àdduna. Loolu la ñuy jéem a diaboliser nit ñi di kar. Mais bu dee wàllu élection yi, ndax dana am wala du am. Mais am na lu leen ci Mimi Touré wax. Loola pare nañ ca. Am na lu ci président wax keroog bi ñuy installé parti bu bees bi. Loola romb nañ ko. Li mat a wax mooy lu tax ñoom ñu ne coûte que coûte danañ teg pression wala ñu acharné wu jëme ci président wala jëme ci ñi nga xamante ne dañuy organiser élection yi.
Aljuma Sow de léegi léegi nee na c'est parce que ñoom wóoru leen ni mun nañ gagner sax juróomi collectivité.
Waaye waxuma, jëlale naa loolu. Jëlale naa loolu. Wóoluwuñ loolu, wóoluwuñ seen candidat ndax dana bokk.
Ah, Ousmane kay ne woon na amul élection bu am fii te tëdd ci bokk.
Waaw, Ousmane nee na la oma caisse noire, wëlbati ko tegu ci nangami weer ca stade Amitié la ko wax woon, tegu ci nangami weer ñu dàq ko, mu ne am naa caisse noire bu 1 milliard 770 millions. Ban nga ci gëm? Non, bu ree. Waaye yow doo ma bàyyi. Yow wax ma leneen, sëñ bi, soxna si, wax ma leneen ñu jàll dem.
Ah, mais yow jàpp nga ni élection locale dina am à la date prévue?
Ah, man de gë maa ngi xool ma ne xoolal, maa ngi xëppi samay bët, ubbi samay nopp, gëm li nga xamante ni président wax na ko. Beneen bi ci des, gëm li nga xamante ni premier ministre wax na. Waaye nag man, boroom kër kenn du ko njëkk, ku ko njëkk a yeewu da nga tëddaat ci wàllu ndékki ba mu yeewu, wala nga xamante ni balaa muy tëdd bàyyi woon na ndékki li teg ko foofu. Li am solo daal mooy ki ñu fal xam na la ko fa teg, liñ koy defloo ma ngi koy def. Yow mi am problème mu ndax lii dana am wala lii du am, ndax kii dana ca bokk wala kii du ca bokk, yaa sañ a taxaw nag dem lijjanti loolu d'abord.
D'accord. Alors imam, sa gis-gis tamit, ndax da ngay ànd ak propos yu proposition bu Baye Mayoro Diop mi jàpp ni dañoo war a augmenter mandat wu président, jëlee ko 5 at yóbbu ko 7 at, parce que ne lu ni mel dina tax président gën a mën a sëgg ci jafe-jafe socio-économique réew mi, waaye tamit gën a mën a mobiliser ay ressources nationales? Mu nekk nag proposition bi nga xamante ni moom am na polémique bu baax.
Kuy Baye Mayoro Diop?
Baye Mayoro Diop Parce que bi ñu fal fan yi DG xaw ma lan.
Waaw, mais Waaw, mais kooku du député buy voter loi, du président de la République.
Bu kiiraay, bu kiiraay.
Wala dañ koy bëgg a dégg ne naar bu ndaw lu mu wax ca bu mag ba la ko déggee. Non, loolu amul.
Waaw, comme kiiraay la.
Man naar bu ndaw bi, xam nga kan laa koy jàppe? Mimi Touré. Te la Mimi wax laay jàpp. Damay dellu foofa rek. Moom gis-gisam la wax, xalaatam la wax, mais loolu du débat.
Mais am nañu jàpp ni bu ko waxee rek, c'est parce que Diomaye loolu la bëgg.
Déet wo, déedéet. Ko ku ko def juum nga. Jomaay am na ku koy waxal, am na ku koy communiquer. Jomaay làmmiñam nekkul ci poosam, ñu baal ma. Mën naa wax, mën na communiquer. Kon lam la wax loola ngay jàpp. Mayoroog keneen ki ndi Kumba Ndoofee nag, yooyu yëpp da ngay jàpp ne ay militants ñooy wax, dañuy politique. Waaye nag man li ma gëm, man li ma gëm mooy li nga xamante ni moom la président wax ak calendrier bi d'abord, bi nga xamante ni mooy calendrier républicain bi ñu tëral. Loola daal lay teg sama bët ba may gis leneen.
Mais su président yeewu woon xamle lu ni mel, wala Mimi Touré yeewu wax ni waaw, war nañ ko war a mën a yokk mandat président.
Non, Mimi mosuma koo xamee wax ñaari yoon. La mu wax daal leer na. Nul ne peut faire xaw ma lan deux mandats, xaw ma nu ñu koy waxee. Loola daal man moom laa gëm. Beneen bi ci des, pour changer daal calendrier électoral moom, yaakaar naa liñ ci dajoon ci jamonoy Macky Sall, Abdoulaye Wade, yaakaar naa duñ ko ci dajaat fii ñu toll nii. Nañu gëm Yàlla rek te xam ni am na lu président def. Loolu mu ngi ñëw génn pend. Président demandé na avis pour Conseil constitutionnel. Waaw, nañu bàyyi ba Conseil constitutionnel tontu. Ñi ciy wax ñëpp, li ma la wax day dellusiwaat. Amuñu kóolute ni seen candidat bi ñu jàpp ne wurus la dana bokk. Lii dong la ñuy seet ban buntu la ñuy jaar. Ay nañu ko tëgg ak làmb jeeg yoo loo ciy daw ak yooyu yëpp jaru ko. Maa ngi dégg sax ba ñuy wax naan ko am parti boo xamante ni parti bu bees la, bu juddu tey, màgg tey, bëre tey, daan tey, ak koo def. Te bu ñu demee ba ci kanam ci la ñuy xam lu bëree bëri. Ndax nag pend, ban parti nga fi mos a gis tey ñu ne tey jii ñi jiite parti ba def nañ congrès, ñu jógee fa mu def polémique un mois ba liir bi nekk ba liir bi nga xamante ni yaayam ma ngi koy tette, bu amee xel dana dégg turu kiiraay? Wala bu ñu nekkoon kiiraay mooy lan, boo demee ba fongalo mi ne leen kiiraay mooy lan, ñu ne la kiiraay mooy parti bi Jomaay sos. Loolu bëri wu fi. Loolu nag dana am ñu mu neex ak ñu mu du neex. Foofu la leen doon wax naan déggin moo am solo. Juddu tey, màgg tey, ëpp doole tey, gën a siiw tey. Nag ëpp doole gi moom mënuñu ko xayma lu dul ci ñu dem ci élection, te élection yaa ngi ñëw. Gën a siiw gi moom suul na parti yi fi nekkoon yépp nag. Waxuma suul na leen définitivement de, maanaam ci wàllu un mois yoo xamante ni kiiraay la ñuy wax. Te kiiraay nag dafa am solo de.
Alors ci wàllub yoon nag.
Kiiraay.
Waaw.
Pend, dafa am solo. Gis nga Jomaay lu muy def dana ci sóoraale ñaar. Lan moo ci zahir?
Cheikh Bara dana woon a tur bi baaxul.
Day waxul dëgg. Bu baaxul woon dinaa ko delloo ca tontu Diouf Lambaye. Diouf Lambaye nee na yow miy sabooti tur wi, tur wi de moo la tax ba léegi tëjuñu la kaso. Tur wi moo tax nga mel ne Ami Mbàkke Caam. Penn li may wax du ma ko nëbbu. Tur wi moo tax mu mel ne Ami Mbàkke Caam, kiiraay xaw tuuti garaam bu ba segam xotti kuul sax. Kon kiiraay am na solo ak am solo. Bu dul woon ak kiiraay, bu dul woon ak kiiraay, bu dul woon ak kiiraay, làmbaay ñaaw de.
Moom mi garab garab.
Mani la bu dul woon kiiraay, keroog xel yooyu raw na Ami Mbàkke Caam de.
D'accord. Alors Imam, bëgg naa tamit am sa jàngat rapidement ci visite inopinée bi nga xamante ni jëriñ bi ñu dénk wàllu justice di maître Moussa Sarr amal na ko ci kaso yi, ci kaso bu Rebeuss. Waaye également bi mu ci jugee wax na ndogal yi nga xamante ni fas yéene nañ ko jël, lu ci mel ni tamit li nga xamante ni moom moo di fuy bi ñenn ñi yàggoon déplorer ni boo duggee ci kaso bi, buñ lay fuyee dañ lay simi ba nga Nee na nag lu ni mel dinañ ko daal di dinañ jëm ci dakkal ko, parce que am na sax ay matériels yi nga xamante ni lancé nañ appel d'offre ba am ci ab cible, et que lu ni mel buñ ko amee, matériels yi dina indi may ñi fuyee am seen gët ci nit ki, lépp lu nekk ci yaramam sans pour autant ñu simmi ko.
yaramu neen. Yoo xam nga, gis nga pend, ñun développement dañ koy tudd rek, mais dañoo la ñu koy séen. Loolu mu mujj a wax, loolu laay wax. Am na ñoo xamante ni tey bu njëkk aéroport boo fa bëggee jaarale drogue, xam nga nooy def pend? Da nga koy def ay boulet, da nga koy def ay boulet, wan na ko. Gis nga boo ko wannee, Ci biir avion bi, doo fa naan ndox, doo fa lekk. Waaye boo nee cëpp ci réew mi nga jëm, la ngay njëkk a def mooy anu toilette yi. Da ngay jël benn objet rek lekk ko wala nga naan benn liquide. Bu ko defee mu déclencher sa biir, nga dem ci toilette ba, sotti boulet ya nga jëloon, dugal ko sa biir, raxas ko ba mu set. La nekk ci biir moo la intéressé, nga dem jaay ko. Waaye léegi, bu njëkk dañ daan échappé ci loolu, nit ñi ko daan def dañ daan échappé ci loolu. Waaye tey amul benn aéroport booy jaar wala fu dul aéroport sax ba nga gis ne wan nga boulet yooyu te du signaler ci appareil yi nga xamante ni moo nekk ci biir aéroport. Beneen bi ci des, li ministre de la justice def, lii lañ doon séentu ci moom, li moo taxoon ñu fal ko. Xam nga tey dugg ci place, xam na ñuy dundee, xam na ñuy tooge, la cay yoon ak la ci dul yoon. Ki nga xamante ni faute bu ndaw la def, nga téye ko fa, nar ko fa jëmale un an wala 2 ans. Loolu bu demee ba xam ko, dana xam nan lay trouver solution. Beneen bi ci des, di seet nit mu sol yére, mu summeeku ba dese lu dul caleçon, nga naan ko summeekul, ngaraleel say tànk ak juutul ak yooyu. Yooyu moom dafa nekk yoo xamante ni daanaka teggi ko dafay teggi lu bëree bëri loo xamante ni ñi ñu ko daan def ñëpp ay nit dañ nag, ñëpp ay kilifa lañ. Mais day rafet trop ci ñi nga xamante ni mën nga installer ay appareils yoo xamante ni jamono daal buy dox pend, da ngay dox ànd ak sa jamono, bañ a tardé. Loolu lii mu def nii ak nii mu ko defee, man ànd naa ci à 100%. Gëm naa ni nag moom liggéeye ko tax a jóg. Ngor le ministre Sarr la, gëm naa ni liggéeye ko tax a jóg. Ndax li tax ma gëm ko mooy bu ñëwoon def ni moroomam ya, kon danaa jàpp ni yoon wa moroomam ya jaar lay jàpp. Waaye ñëw na indi différence, mooy ni seet li nga xamante ni moo yàqu ci justice bi, te njëkkewu ko foofu. Gis na ñi seq làngu atte yi, ay greffier yeeg yeneen ak yeneen, toog na ak ñoom, wax ak ñoom, ñu jox ko seen doléance. Loola na ngay dajale ba ci fi nga xamante ni fa la ñu denc nit ñi ak ni ñu leen dence, nga mën a dem loolu yëpp nga def ko rapport, yëkkati ko, joxe ci sa xalaat, teg ko ci kanamu président. La ñu ciy dindi seppi ko te bokku ci, ñu dindi ko seppi ko, la ca des ñu appliquer ko, mu jàll dem. Waaye nag benn ni Rëbës mel, dama dégg Arona di ko wax, yàlla mu ump man. Dama dégg Arona di ko wax, mais doy na waar, néeg boo xamante ni da nga fa gis plus de 200 ou 300 personnes wala 100 personnes et quelque. Loolu la muy indi leneen lay indi. Mën na jur jàngoro. Te ku doon faj jàngoro, far yóotu jàngoro dugal ko ci nit nag, dafa nekk loo xamante ni gënul, rafetul.
Dëgg la. Ci wàllu yoon boobu tamit, laaj bu mujj bi ñeel procès wu xale yi Sonko yi, ban jàngat nga ci am ci vidéo bi nga xamante ni waxoon nañ ko, ñu ne vidéo bi daal offense au chef de l'État la, tax ba cybercriminalité daal ci woon woolu jàppoon leen. Tey nag ñu ngi doon taxaw ci kanam yoon.
Na ci yoon def li yoon wax. Man demandé wu ma benn grâce ci ñoom. Na yoon def li nga xamante ni mooy yoon, parce que coowal Khoureychi, luñ ma ci yàkkul amul.
Khoureychi mel.
Khoureychi Thiam, luñ ma ci yàkkul amul. Te gis nga am na yoo xamante ni daal du ma ca sori ak ñoom. Li yoon wax nañ ko def. Bu yoon ne jéggal nañ leen, falilaahi alhamdu wa sukru. Bu yoon ne teg nañ leen liñ leen war a teg, falilaahi alhamdu wa sukru. Su boobaa nag dana leen jox leçon yu mat sëkk ne bu ñu toogatee ci plateau, danañ xam nan la ñuy toogee d'abord, ndax kilifa yi leen di seetaan. Gis nga man suba bu ñu ñëwaatoon ci plateau, ñoom su meeku ba ni dung dérangé wu ma, waaye am na loo xamante ni nañ ciy sóoraale kilifa yi leen di seetaan. Yow nan ngay rafetloo ni Ousmane Sonko mooy sa leader, tey nga toog ci plateau ngolli tànk Jurbel, ngolli tànk Ndar? Loolu bu ko Ousmane gisee, nan la koy jàngate? Est-ce que loolu mooy déontologie? Boo waxee ñu ne la dañuy théâtre wala leneen, kuy théâtre na dem ci terrain théâtre ba wala ci groupe théâtral. Waaye am na loo xamante ni am na Du gis nga loolu nañ ko teg fële.
C'est pas des professionnels de l'information aussi.
Ah, gis nga bu ñu nekkul professionnel, ñi nga xamante ni ñoo yor mbir mi nañ leen recadrer, teg leen ci yoon. Parce que Sénégal, suñu doom yi dañ leen di seetaan, suñu jabar yi dañ leen di seetaan, suñu mbokk yi nga xamante ni sori nañ ñu wala ñu jege leen dañ leen di seetaan. Te toog rek nit ngolli tànkam ngay xàqtaay di ree, fekk la muy yàq moo ëpp la muy defar. Gënul. Gis nga lu ñu leen teg, alhamdu fa lillahi alhamdu wa sukru, loola la ñu yellool. Waaye gëm naa ni nag ñi songoon Khoureychi ba léegi, kenn ku nekk nga ci problème yoo xamante ni nettuwul.
Nee nañ Khoureychi gorewul, dafa war su yow loo xam ci diggante Khoureychi ak Sonko.
Pend dafa am lu Aaroona wax, man dama bañoon a egg ci loolu, mais dinaa jël waa axo Aaroona boobu.
Ñaata at, ñaata weer la xurey nañ koy tuddeeti la Ousmane Sonko def ci kaso bi? Ku ma mën a wax ñaata weer la Ousmane Sonko def ci kaso bi? Weer yooyu ba mu duggee ba ni mu génn, Khoureychi Thiam mooy joxe dépense këram. Man maay wax ak yow, Arona wax na ko fi te kenn du ko dindi, kenn du ko dindi laa lay wax. Ci wàllu solu ba ci marque, ku xool vidéo yi nga xamante ni Ousmane mii daan na ko def ci meeting yeeg yooyu, da nga gis muy sol marque bu ñuy tudde incha Allah. Bu mu mënti doon, da nga ko gis. Marque boobu marque Khoureychi la boo xamante ni marque déposée la, daf ko jël wutal ko ci mbubb, wutal ko ci tubéy, wutal ko ci casquette. Moom rek la daan sol ba bi muy soog a falu. Bi mu soog a falu nag, ñu def ci boppam ni def fa OS. Ñenn ñi di ko toppatoo, di ko toppandoo, di ca def AF, muy Abass Fall. Ñenn ñi jóg, ku nekk daal di jóg jël sa noo dagg ko. Bu dee xalifa la, mu def KND.
Ah, noonu lañ doon def.
Waaye yow, mani la ñii, mani la dépense laa la wax, dépense su këram Khoureychi moo ko doon joxe.
Déedéet kay.
Yow kooku defal la lii yëpp tey. Ay ball puude yoo xamante ne xawma fan lañ jóge, ndax ci pax lañ jóge wala ci garab. Ah, taxaw di ko di xëy benn bés mu jël décision boo xamante ni moom jàpp na ni loolu la, nga koy daggal ay saaga ak di ko dëkkal fu mu dëkkul. Ah, nga nekk ba États-Unis di jéem a yàq deram naan dama koy defal série 1, série 2, série 3. Sa série 1 yooyu ak sa série 2 yooyu ak sa série 3 yi, tourné ko ci Khoureychi, nga delloo si ko ci man comme ni nga ko waxee ci ay audio. Ñu seet fu wànnante du mu jékki bëtam. Il faut ñu jàng yaru, il faut ñu jàng ne moomuñu réew mi, il faut ñu jàng ne gis nga gat sa gat sa jeex na, jeex na ca jamonoy Macky Sall, parce que dafa am lu Macky Sall yërmande ju mu ëmboon. Mais ab xale bu tuuti ngeen ko seqal de.
Diomaye daneen saa fi ne.
Non, ab xale bu tuuti ngeen ko seqal. Yéen a waxoon gat sa gat sa gat sa gat sa fitna la rek, te al fitnatu naima. Yàlla nee na pend fitnaa ngi nelaw, Yàlla rëbb na ku ko yee. Léegi yaa yeewoon fitna gat sa gat sa ba am ca la nga cay am, dolli ko.
Déet, bu mu dolli.
Non, na dolli gatsa gatsa bi, wala boog ñi koy puus nañu dolli gatsa gatsa bi, ñu xool ba xam kan lañ ko seqal. Nee na ko saa fitna mooy boroom fitna. Buñ ne laa saa wolof mooy yow mi maîtriser wolof, buñ ne laa saa arab yow mi maîtriser arab, buñ ne laa saa joolaa yow mi maîtriser joolaa, saa mandeng, saa tukkulóor. Bu la nit nee nag saa fitna mooy yow mi maîtriser fitna te di ko jëf, fii dootoo fi naane ñeex. À bon entendeur salut. Dootoo fi naane ñeex ci kaw wala ci suuf. Te gis nga, billahi Jomaay la mu wax gëm na ko.
Tàggatoo, imam.
La mu wax gëm na ko fii.
Imam, tey da nga ànd ak àll.
Non, du ànd ak xaal. Dafa am yoo xamante ni réew mi mënu ko nekk di ko continuer di ko doxe, te du ko doxe fermement nag. Gis nga, nañu yéeg asamaan, nañu yatt xalima yi wala ñu jël big yi, nañu soos daa yi ba soos géej, nañu bind lu leen neex, waaye nañu jàpp ne réew mi dara du fi yëngu. Lii jaar yoon moo fi jaar yoon. Ku ci yoon war a jàpp ne la ràtt ci kaso bi, la koy fànq mooy nga ñàkk a def li yoon di tere. Boo defee li yoon di tere, nekkal Moussa nga xam wala nga nekk laa ilaha illallah. Mani la barke Sayyiduna Muhammad, billahi lazi laa ilaha illa huwa, dama lay waxal fii mu leer la ne la bu ñu bëggee am jàmm, nañu may sénégalais yi jàmm, nañu dellu ci li nga xamante ni loolu réew mi tëral. Buñ ci delluwul, wax naa ko fii ne ko reculer. Moom sax alhamdulilah ba tontu yam daan tontu léegi tënk na ko, waxatu ko, defatu ko. Saa fitna jooju ba léegi déggoo ci réponse. Yéen ñi nga xamante ni yéen a koy topp nag, bind leen ni t-shirt, def leen lu leen neex. En tout cas kiy wax ak yéen te Yàlla jox ko mu xam lu bëree bëri, am lecture bu yaatu, wax nag yéen wax yu sérieux. Bu ngeen ko gëmee, alhamdulilah. Bu ngeen ko gëmul, ay ca doxal leen.
Jazakallahu xayran, imam.
Yàlla na Yàlla fay la yiw. Yàlla dolli la sutura, defal ko kër gi yëpp.
Amiin.
Di ñaanal président de la République, suñu président. Yàlla na ko Yàlla bàyyeeg sagoom.
Amiin.
Pend président yi fi ñandu bëri na de.
Président yi fiy ñandu, yi fiy ñandu bëri na trop. Mais moom ay bakkanam moo sotteeku, mu jël musuwaar wala mu jël kaalaam ñandoo ko. Waaw, dafa ñandu ci kaw, waaye ñanduwul ci suuf. Junj nag doy na borom xel.
Maam.
Mani.
Maam.
Dafa ñandu ci kaw tiim jël mu jël kaalaam ne foob ñandu. Waaye ngorom mayu ko muy ñandu ci suuf.
Ku ñandu ci suuf?
Ah, ku moom xar mi? Ku moom xar mi? Ah, ku moom xar mi?
Jërëjëf imam.
Déedéet Penda, ku moom xar mi? Ñeme ngaa bàyyi buum bi, bàyyi ko, yaa yaru.
Jërëjëf.
Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal président de la yàlla na ko Yàlla dolli wér.
Amiin, amiin.
Yàlla dolli ko sutura. Bi jaay Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, amiin.
Di ñaan Yàlla réew mi jàmm rek di fi sax. Comme ni ko sang ba ca Màkkatal mu astaghfirullah, waaw, Màkka sax ni ñu koy tuddee ti Touba waxe.
Waaw.
Màggal gi weesu na. Waaye màggal gi weesuwul Penda. Ndax digle yi ak tere yi nañu fexe ba mu sax ci ñun balaa déwén ñuy toogaat ci kanamu sang.
Te ñu waaj gàmmu gi ndax tekki la.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Gis nga laxasaay sax jël te tekki. Digle yi. Xam nga tey gis nga li xew Sénégal.
gàmmu gi Maa ngi jëm kër Nene Fatoumata Tall, madame Mbaye.
Waaw.
Ndax moom ku ne xam na ne dafa jeex ci Sidi Hadj Malick Sy.
Radiyallahu taala anhu.
Waaw, am kër Tiwaawan di gàmmu normal, waaye tamit damay jaabante diggante kër Nene ak sa kër.
Incha Allah. Gis nga mbégte mi, gis nga mbégte mi, Yàlla lu mu def rek juumul. Da ngay dugg biir Touba yëg fa mbégte ak leer goo xamante ni boroom bàkkaar yi laa wax, te ñun bëgg Yàlla raxas seen bàkkaar, ak boroom yiw yi te ñu bëgg Yàlla ful seen yiw, ñooñu dañuy ñëw summi fa lépp ba mu set, Yàlla jéggal leen ko. Bu ñu paree nag ba jéggal googu am nag, ñu wuti yoonu Sayyidina Muhammad, mooy Tiwaawan. Yàlla nañu fa Yàlla yóbbu.
Amiin.
Te Yàlla bàyyi suñu kilifa diine yi ci suñu kanam.
Allahumma amiin.
Yàlla bàyyi leen ak seen sago, dolli leen sutura. Bi jaay Sayyidina Muhammad ñu fekke lépp. Ala azimu laylal wiladati xisbatan ida lam yakun naxwa alxaraami udulu. Maodo nee na ala dama ni azimu, màggal leen guddi juddu Sayyiduna Muhammad. Bu fekkee ni nag yéen a ngi ko teg ci condition mu ñàkk a nekk lu xaraam. Ida lam yakun naxwal xaraami fa udulu, bu doy xal lu xaraam amu fa rek dagan na.
Li moom li nga wax nii. May naa ko Soda Badji borom Tiwaawan.
Macha Allah.
Sëtu Mbay, voilà, moom.
Kon mawlaaye salli wa sal lim daa iman abadan ala habibika xayril xalqi kullihimi. Mooy ni mu ngay julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon jóge ngeen Tuuba ak leer, jóge ngeen Tuuba ak jéggalu bàkkaar. Nañu sóobu ci fu mu mënti doon, rawatina ci Tiwaawan, dem toog ak sayyiduna Muhammad.
Te man Tijaan nañ may invité Tiwaawan, ñoom duñ ma invité mukk.
Non, yaa ngi naan maa ngi jëm kër imam ba pare naan duñ ma invité.
Tijaan duñ ma invité.
C'est pas cohérent.
Mais di la ma invité, man taalibe Alaaji Fàllu bi di la ma invité, xorom laa ci. Mais duñ ma invité, man daal nenn taal moom may invité ak yow. Mais bëgg naa invitation yi di gën a yaatu, su ko defee bés bu nekk ak fu may dem.
Xam nga bu ma la invité rek.
Waaw.
Waa Tiwaawan yëpp invité nañ la. Te xam nga nag fañ dëkke nag fa la Tiwaawan dàqe, kër Aziz Ndiaye.
Fa nga dëkk?
Ah, laa ilaaha illallaah, foofa moom boo fa ñëwee gàmm rek xam ne ñu ngi gàmm.
Ñoom sax duñ ma invité.
Ah, mu ngi lay dégg.
Jërëjëf Imam Khalifa Ababacar Ndiaye, maa ngi lay sant bu baax a baax, di la ñaanal jàmm également, di remercier équipe technique bi jàpp saa su ne ci liggéey ba mu yem. Tuuti mais namoon naa la nag tuuti, yow su ma demee Touba dama lay namm sama doom ji. Maa ngi lay sant bu wér a wér a wér tuuti menk borom liggéey bu set bi, jërëjëf. Di remercier également la rédaction. Waaw, yaru, macha Allah. Di remercier la rédaction de Sénégal 7 ñi safoo ci liggéey ba mu yemb, jërë ngeen jëf.